Léegi bi jànk bi deewee, lan ngeen bëgg ñu def ko? Ah, couple bi dañuy dund ñoom ñaar dund bu aisé, dund bu am classe, ndax waa ji dafa am xaalis, day liggéey, ut appartement bu rëy, yor nekk fa ak jabaram ak ay doomam. Ci kaw loolu nag, ndaw si dem ba gis ni appartement bi rëy na, liggéey bi metti na, attanatu ko. Jëkkër ji daan ne ko: "D'accord chéri, dégg naa li nga wax, bàyyi ma ma dem xool annonce yi, utal la fa jànk." Ca la ko soxna si ni ko: "Déedéet, bëgguma yooyu jànk, ndax jànk yu mag moom bëgguma ko sama kër, ndax dañuy ñëw di fi def naka sudul noonu. Nañ dem ca village ba kay ut fa jànk." Ah, jëkkër ji tamit d'accord ci lim ko wax. Ñu taal seen oto dem ci village yi, am jànk buñ fa gis bu am 17 ans, gis ay waajuram, waxtaan ak ñoom, convaincre leen, wax a wax a wax daal ba ñu jël jànk ba teg ci seen loxo ak ñu daal di yóbbu seen kër. Waa jànk ba nag, ba mu demee, comme niñ koy waxee saa su nekk rek, jigéen ak jànk, am na ci nag jigéen ñu baax ñu bëgg jànk, waaye am na ci ñoo xam ne pour ñoom jànk mooy loolu de. Ah, ñu dem nekk ak jànk bi, jànk bi di liggéey liggéeyam correct, def lépp li mu war a def ba kenn amul looy blâmer. Waaye ndaw si commencé di jaay ay jikko, xamal ko ne ko jànk rek nga ci kër gi, jànk day yem palaasu jànk, ba buy lekk sax dañ koy ber, du nangu lekk ak moom, parce que jëkkër ji day xëy di liggéey, lekkewu fa, guddi ba guddi lay wàcc. Jabar ja jël jànk ba commencé nag di ko def yu sew, puisque nag jëkkër ji dafa ne ko woon na nga jël xale bi nga dugal ko école, même bu mënta dugg école sax na def ay cours. Waaye jabar ji ni ko mukk ci këru àdduna, loolu yàq xaalis la, jànk la, day liggéey, amul pour dem ci école yi. Jëkkër ji façon bu ne def na ko pour rek jabar ji def li mu bëgg, waaye ku ne xam nga ne jigéen mooy loolu. Ah, xale bi des ca kër ga, mère bi te soxna si tamit di ko xoqatal, di ko def yenn yi, mais jëkkër ji mënu cee xam dara, puisque day liggéey, góor la, am na yoo xam ne jigéen koy def waaye du góor. Ba benn jour jëkkër ji daal di ñëw, fekk dañ ñu ko da nga war a voyager. Biñ ne ko da nga war a voyager tey tey, mu daal di daw ñëw këram pour defar ay bagage am ak yooyu. Ci lay woo xale bi, gisu ko, seet ko ci kër gi, gisu ko, mu fëgg buntu néegam, ubbi, gis xale bi tëdd ci néeg bi di lox, amee fièvre, banku ba wow nag. Mu ne waa lu mu doon? Xale bi kaddi kaddi, mu yuuxu jabar ji, mu ñëw, mu ko: "Yow, lii lan la?" Ne ko: "Ah chéri, ñii dañoo bari ay caprice, dañoo mën a tappale, bu ñu tayalee liggéey rek dañuy tëdd, nii la ñuy def." Mu ne ko: "Non, non, non, yow gis nga kii nga xam ne mi ngi ñàkk tooy xeeb, xam nga lan laa bëgg?" Génne poche ci poche bi 250 000, ni ko: "Dama bëgg nga yóbbu doomu jàmbur ji ñu faj ko. Est-ce que yaa ngi may dégg?" Mu daal ni ko: "Waaw, dégg naa la. Waaw, dégg naa la." Googu mooy comme dangay dem rek, yow demal. Waa ji dem jël ay bagage am, puisque waa ji jox na ko 250, di ko yóbbu xale bi ñu faj ko. Pour moom xale bi di ko yóbbu mu faj ko, mu daal dem dégale ay bagage am, daal di dem. Fa mu dem nag, Yàlla def na fa, am na fa 3 fan. 3 fan yooyu waa ji ñibbisi. Bu mu ñibbisee, xoolaat, gisul xale bi, dugg néeg ba, xale ba wow koŋ koŋ koŋ, gën a faible. Non, loolu lu grave la woon. Jëkkër ji ni ko: "Yow xanaa dangaa dof? Yow gis nga doomu jàmbur bi, yow xaalis bi ma la jox pour nga yóbbu xale bi hôpital anamu?" Mu ne ko: "Waaye ñii dañoo bari caprice, wax naa la ko, kii dara dal ko." Ko: "Yow est-ce que gis nga man li may gis, gravité bi may gis ci xale bi, gis nga ko?" Jëkkër bi daal di woote, ñu daw jël si xale bi yóbbu. Li Yàlla di def, biñ koy yóbbu hôpital, dañoo egg net, xale bi gaañu. Jëkkër ji nag yenn loxo ya, ne ko: "Lan la ñuy wax famille ndaw si, ñooñu nga xam ne amul lu ñu waxul avant ñu jot ci xale bi, amul lu ñu deful avant ñu jot ci xale bi, ñu wóolu ñu ba teg ko ci sañu loxo, amuñu lu ñuy def tey, war a dem fa di leen annoncé ne xale bi gaañu na, lan la ñuy wax? Te xale bi 3 mois rek la liggéey ci yéen, 3 mois rek dafa liggéey. Léegi nag yéen lan ngeen di suggérer?"
Lan ngeen war a mën a wax boo génne leen seeni xalaat, ndax man nag moom xamatuma ci dara, xawma lu ma war a wax. Ma bàyyi leen ci commentaire yi ngeen wax ma nan la ñuy def. Su ko defee ñoom tamit daañu lire ci commentaire yi pour mën a gis